Daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mamadou Kaly Sène dal dinay amal retouram foofu la ci FC Bâle, gannaaw bi nga xamee ne kat ñoo ko signé woon, jëlee ko fële ca Juventus ca Italie, yàggul dara, ay weer képp ci ginnaaw. Waaye nag ñu dal di ko woon able fi nga xamante ne mooy ca Omonia Nicosie, nekk fi nga xamante ne mooy ca Chypre. Moom Mamadou Kaly Sène dal di fay joué ay match ci Europa League, waaye ci championnat joué na fa nag lu toll ci 16 match. Moom kii di Kaly Sène, jamono yi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, dal dinay dagg li nga xamante ne mooy loon boobule, dellu siwaat na foofu la ca Suisse ci club bi nga xamante ne mooy FC Bâle wala boog Basel. Jamono yi mu ngi entraîné ak équipe première bi. Moom kii di Mamadou Kaly Sène toll ci 19 ans. Jamono yi nag, comme ni ko kii di xibaar yi wéralee, mu ngi xaar li nga xamante ne mooy licence am ngir mën a jouer ci division boobule. Waaye daal li weer mooy kii di Kaly Sène daal dina dellu si waat ci équipe am boobule di FC Bâle, te mu ngi entraîné ak équipe première bi. Ñuy séntu ne rek du yàgg dara mu daal di am licence am ba war a mën a jouer li nga xamante ne mooy début am niki fan yi ñu dëgmal. Ci transfert la ñuy woy ba tey. Kii di Martin Odegaard nekk foofu la ca Real Madrid, FC Séville bëgg nañu ko signé, jëlee ko foofu la ca Real Madrid nu mu gën a gaawee, gannaaw bi nga xamee ne kat jamono yi kii di Odegaard ak Zidane seen diggante rataxul, ndax jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane kat nekk na coach bi nga xamante ne moom ay màggat la bëgg, moom ay pas rek la bëgg di jouer la, waaye xale yi moom toujours da leen di teg ci banc bi, te Odegaard nekk na jeune militaire bi nga xamante ne dafa bëgg a football. Ci fàttali sax, ki nga xamante ni mooy Martin Odegaard, niki daaw Real Madrid dañu ko able woon foofu la ca Real Sociedad ci loon bu toll ci 2 at, waaye nag dañu ko dagg gannaaw bi nga xamee ne benn saison képp la fa def. Li ko waral nag mooy kii di Zinedine Zidane dafa soxla woon ki nga xamante mooy Martin Odegaard ci équipe am, ba dik ko sax ne bu ñëwee dina ko jox temps de jeu bu doy. Waaye ki nga xamante ne mooy Odegaard moom dafa fil ne kii di Zidane daf ko ciit te daf ko war. Li mu ko waxoon daal dara la ci defut. Li waral na ba moom ne na day buub ay bagaasam dem feneen foo xamante ne bu fa demee dina mën a football. Real Sociedad ak FC Séville yëpp jamono yi bëgg nañu ko, waaye buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, FC Séville ñoom nee nañu bëgg nañoo signé ki nga xamante mooy Martin Odegaard bu fekkee ne mbir mi yemb na filee ki fan yu néew. Frank Lampard nekk coach bu Chelsea Football Club, moom nag jamono bangam bi yëngu na loolu buñ sukkandiko ci kayiti xibaar yi, ndax kat seetlu nañ ne match yi mu mujjee joué dara baaxu ci. 10 match yi mu mujjee joué, 11 points la ci am. Li waral sax ba Chelsea Football Club jamono yi huitième la nekk ci li nga xamante mooy tableau championnat bi, te fileeki 2 fan mën na dem neuvième wala boog dixième. Jamono yi kayiti xibaar yaa ngi xam ne kii di Frank Lampard am na ñaari candidat yi nga xamante ni taxaw nañu ci ginnaawam di yëngal bangam bi. Bokk na ci ki nga xamante ni sax mooy kii di Thomas Tuchel, nekkoon foofu la ca Paris Saint-Germain. 10 match, 11 points la ci am, muy ñetti victoire ak ñaari match nul. Jamono Chelsea ñu gis ko ci huitième place bi, te kat bi championnat bi tàmbalee es gisoon nañ Chelsea Football Club doon def jaloor yu am solo, nekkoon ci li nga xamante ne mooy quatre premiers yi, nekkoon sax troisième. Waaye nag biñ dawalee 10 match gannaaw ga rek ñu gis ko ci huitième place bi, mu nekk juróom-ñetteeli place bi, te jàpp nañ ne fi léegi 2 fan Chelsea mën na wàcc sax dem neuvième wala bokk dixième ci li nga xamante ne mooy tableau championnat bi.